Boo ko dëggalee, maanaam loo koy tekkee?
Non, amul doole ci kanamam, loo koy dëgg.
Lu tax loolu?
Bu arbitre sifflé di nga ko xam.
Ah, mais est-ce que loo ko far nii rek yow Siteu gis nga ni mu toll?
Non, man analyse woon damaa far. Bu ma sañoon Siteu, Balla Gaye da koy duma yenn ci ko, dóor ko, daan ko. Parce que nit nga far mooy yoon, ci lañ lay gën a gëmee quoi. Ci lañ lay gën a Siteu bi may bëree kii, bi may bëree Reug Reug, bi ñu ko joxee micro bi da leen Reug Reug da koy duma daan ko expliquer. Parce que dama ko bëgg ci loolu moo même donte bokkuñu jëkk jàmm gën. Nit noonu lay mel, da ngay gëm seen nit, taxawal ko ba mu jeex. Man Balla Gaye uma ci sago pour muy bëreeg nit. Dama naan carrément Balla Gaye dina la duma daan la, te loolu moo am. Moom moo njëkk a gëm boppam, ma gëm ko. Nit bu gëmul boppam doo ko gëm. Balla Gaye moo njëkk a gëm boppam ci làmb, ma gëm ko. Mais à part loolu, man sama bopp laa gëm. Gëm gi nag du caagan dama koo gëm ñàkk a gëm sama bopp. Non, non. Dama koo gëm, mu gëm ma, mu gëm boppam, ma gëm ko. Mais sama bopp man laa gëm. Voilà, pour mu leer.
Gis nga photo shooting Siteu yi, gis nga ko?
Waaw, si bokkuñu sax.
Ah, loolu wutale.
Non, Siteu maa ngi gis photo yooyu mu mel ni kookali bokkuñu.
Lii daal mooy far nag. Yow Siteu, gis nga épaule ni mu toll, macha Allah.
Non, épaule la.
Saa amul biir, amul dara.
Non, saa.
Ah, mais nit rek nag loo ko bañ war nga xool na xool saa bi mu épaule.
Sa loolu laa la bëggoon wax.
War naa nga may sumal guy.
Loolu laa la bëggoon wax, dama bëggoon.
Bëgg naa nga may guy gi, maa ngi koy laaj ci Siteu, guy gi dama woon ay
Non, loolu laa la bëggoon wax, dama bëggoon simeeku man mi nga xam ni sa waay combat taxul dara, combat taxul. Ah, da bu ma simeekoon sax nga ni guy gi yow la xew. Ah non, loolu laa la bëggoon. Su ma simeekoon nga ni, mais nga naan ma ay ngay tëgg bu tëggale Balla Gaye Siteu bokkuñu. Bokkuñu de. Siteu ndeysaan borom jom la, dañ ko war a encourager, féliciter ko. Ndax fi mu jógoo ba ak si bëreeg Balla Gaye, ku dul borom jom doo ko def.
Dëgg la.
Mais nag day def examen boo xam ni da xam nga examen booy passé ci permis war na xam ni dañ lay dàq, mooy examen bi day passé ci permis xam dañ koy dàq, du admet.
Loolu mooy lan?
Conduire lay def mais xam dañ koy dàq, conduire du admet. Day passé ci permis mais danaan man damay yéeg rek mais dañ may dàq. Ingénieur damay dàq.
Xaalum jàngul mokkul.
Déggoo li waaye yow mënul moo ko ci kanamam, professeur bi lay dajal. Kaamil bi ka koo kaamil la.
Mais saa am na taxawaay de, gisoo keroog bu ñu taxawee taxawaay nii di leen tambak saa xaw a Waaw, gàttul, macha Allah.
Siteu gàttul. Siteu gàttul, kenn xam ne Siteu gàttul. Te it am na taxawaay. Te it macha Allah ñime na. Am na doole ci keneen mais du am doole ci kanam Balla Gaye. Am na fit ci keneen mais du am fit ci kanam Balla Gaye. Am na bëri ci keneen mais du am bëri ci kanam Balla Gaye. Balla Gaye làmb ji lu koy neex, Balla Gaye mooy bëgg rek làmb ji gaaw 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 gaaw. Mooy bëgg mu cons ko. Mooy bëgg mu duma ko daan ko. Mooy bëgg mu mbot ko. Balla Gaye mooy bëgg.
Ci combat bi.
Barke Mouhamed mooy bëgg. Li ma wax nii, li ma wax loolu moom du far. Balla Gaye mooy bëgg maamu ci kaw mu génn. Mu topp ko. Te li ma la wax du caaxaan.
Non, Siteu ma gis nii nag dina war gars yi de. Parce que ni am na benn détermination bu muy dégager en tout cas ci kanamu Balla Gaye.
Barke yonente Yàlla Mouhamed, bu arbitre sifflé, Siteu day arrière, du taxaw. Balla Gaye nit du taxaw ci moom. Wax nag wax boo xam ni loolu du waxu signature. Góor di xeex ak man.
Loolu la ko wax.
Da nga gis ku xeex ak Balla Gaye ci làmb ji. Ñi xeex ak moom ñëpp a wori. Ñi jàpp ne dañoo dàq xeex ñëpp a wori. Lu ko Yàlla may la dañ ko koy nangul. Man de dama ko nangul. Donte liñ bokk dëgg géej waay. Am na xam-xam bi, am na bëre bi. Am na caay-caay bi. Te am na rapidité bi. Voilà.
Mais est-ce que du tombé ci piège du Siteu? Siteu mi ngi cherché pour merloo ko, pour déstabiliser ko, mu siisu mu mer. Siteu mi ngi loolu quoi ci moom.
Balla Gaye bëri na fekk ku ne. Ñu ko yor duñ cuune. Ku jëli ñaari et entraîneur indaale ko, mu desale ñaar yoo indaale combat bi, am nga ay expert, ay experts yu nekk sa ginnaaw. Am na ñoo xam ne dañ lay xelal. Aziz rek du cuune. Aziz xam na làmb, def la fa affaire saay-saay ci suuf, ci kaw mu ree. Aziz rek dafa xam làmb.
Ci kaw mu ree.
Waaw, mooy li ma la, Aziz dafa xam làmb. Aziz li muy def ci suuf, li muy def ci kaw du bokk. Loolu buñ la ko waxee sax nga gëm ko, nga ni noonu reeyam jooju ngi gis na muy kurus gi ree ne non man daal xam naa sportif nangam. Ah, baax na.
Ah, keroog gis nga moom Max mi taxaw moom mel ni ay xarit lañ.
Da koy baab rek. Lu am rey Max Mbargane dóor si tëm bam dee ko gënal. Da koy baab rek, na moytu de.
Na ma
Da koy ba Aziz bi wax sax da ngay gis day am lu muy dégager moom tamit, mais bëggul mu feeñ. Sa waay ñii juguñu pour daan Siteu, dañoo jug pour humilier ko, dóor ko ba mu génn stade bi. Ay mbokk Siteu laa yeggee loolu de.
Yaa ngi yoole secret bi de.
Ay yow Siteu, mbokk Siteu laa yeggee loolu. Balla Gaye bu daan boxe, bu daan dem lépp day fiit, mais bii dara fiitul. Dañ ko jàngal fu muy dóor nit ci put ak ci xol lañ ko doon jàngal.
Yow loo xamee loolu yow?
Saa yooyu.
Mais information yi noo xamee yow te gars yi xamuñu ko?
Balla Gaye di suma xarit.
Waaw, sa waay
di suma nit. Boo tuddee Guédiawaye da ngay tudd Balla Gaye, tudd Guy gi. Wala nga tudd Balla Gaye tudd la da ngay tudd Guy gi.
Dëgg la moom.
Ñuy mbër yoo xam ne suñu rakk ñoo nekk suñu ginnaaw. Alioune Seye mi ngi fii, Sa Thiès ñi ngi fi, déggal ñu. Ah, kon man dara waruma am fu Guédiawaye. Muy suma xarit. Muy koo xam ne wax dëgg bu ma ko woon léegi ne ko sa kër laa jëm, man maay bañ. Maa dëgg naag may bañ. Information mënu ma ëpp ci moom.
Dëgg la.
Mu bëggal ma boppam nag, wax dëgg Yàlla.
Daf maa bëgg. Des fois kay maay def yëfi kii rek jàppante.
Kon des fois yaa tooñ quoi.
Non non, déet, day xuloo nag.
Xuloo carrément.
Mais léegi xuloo bàyyi naa ko parce que Guédiawaye moom rek lañ bëgg, bëgguñu keneen.
Ay waay.
Soo xuloo ak moom, moom moo lay tooñ. Soo waree bëre ji, kenn du la topp, benn kaar du la topp.
Yow réalité ngay wax nii de.
Li ma la wax du deñ.
Waaw, kon jubóo xuloo bu.
Mais boo jubóog moom bi mu jubóog Lac de Guiers, bi ñu naan dañoo xuloo yooyu, bi ñu jubóo, loo gis? Lac de Guiers amul ay jàppale, nit ñi toppuñu ko. Bañ naan dañoo xuloo ñoom, loo gis? Lac de Guiers ba muy bëre, ñaara ngay gis ay six personnes ñoo yor drapeau Guédiawaye bi. Moo sa waay, mais léegi noonu da ngay xuloo moom ci suuf ba mu saf sap, ci kaw nga Nga reetaan.
Nga jubóo ko.
Noonu lay.
Mais saa yi jubóo ngeen de kon.
Kan?
Mais kon lamb ji xanaa di nga dem.
Kan jubóo nañ?
Yow yàgg si kii. Balla di nga dem.
Non, ma Moom mosuñoo xuloo, mais maanaam man daf ma daan ruux ma wax ci kaw.
Ndeysaan. Waaw.
Man amul la ma doon nëbb. Mais après léegi nag dañuy créer suñu bad buzz, def suñuy détails. Mais yëpp bàyyi nañ ko parce que tey wax dëgg Yàlla am nañ suñuy rakk yoo xam ni 100% bi ñoom wax dëgg Yàlla làmb jàll suñu làmb la, di ñaan Yàlla. Ousseyn daal yaa ngi may wax loo bàyyi ma.
Mais kon di nga dem lamb ja xanaa.
Waaye Ousseyn, yow sa waay lu lay wax la.
Xam nga fan yëpp gis ñu la arène nationale.
Man waa non, man moom damaa nekk sama bopp. Boo bëggee dëgg dëgg rek. Waaw, damaa nekk sama bopp. Mais làmb ji waa jàmm gën gis ma. Dina am lu mu wàññi ci ñoom. Mu gis Lac de Guiers, dina am lu mu wàññi ci ñoom. Mu gis Sa Thiès, dina am lu muy wàññi ci ñoom. Xam lu tax? Ñun ñëpp dañoo daan seen mbër. Te bu ñëwee kenn ku ne ni nga ko daanee moom ngay wax ci stade bi, def ko ci stade bi, bàkk ko. Bu boobaa dina am lu wàññi ci moom. Kon nag suñu taxawaay loolu force la quoi. Te dañ koy fay bor bi ndax sama combat Siteu wax dëgg Yàlla taxaw na ci taxaw bu am solo. Waaw, muy ku baax ndax seen.
Muy ku baax, mais waa Cité ni ñu jëlee combat bi, ay menaces da ci am léeg-léeg, gis nañu seet keroog mu mer carrément menacé Ahmed Cissé. Fi ñu teg làmb ji bon.
Non, Ahmed Cissé Ahmed Cissé moom ku koy wax Ku koy wax, wax ko loo xam rek.
jar na yenn wax. Ahmed Cissé ah?
Non, ku koy wax, wax loo xam. Xam nga borom xam-xam bu saay-saay, da nga koy moytu.
Dëgg la.
Kooku mooy Cheikh Ahmed Cissé. Dafa am xam-xam mais dafa saay-saay. Mu jégal ma ci kàddu gi quoi. Waaw, dafa sa te loolu tamit day baax ci borom xam-xam. Bul nooy ba lam la, mais bul ni jàgg ba xam ni da ngay naqaree, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Fii nga nooy, fii nga kii, léeg-léeg nga am xam-xam bu saay-saay, léeg-léeg nga am xam-xam bu baax. Muy Cheikh Ahmed Cissé quoi. Moo tax boo koy wax rek wala boo koy tëkku rek, parce que macha Allah am na fasaaxa, am na dégg bi, am na xam-xam bi, am na wax bi. Te bu waxee da nga koy déglu. Cheikh Ahmed Cissé mooy koo xam ni même bu toogoon, Yàlla tere Yàlla tere te quoi, mu jégal ma ci kàddu gi, bu toogoon di fen, yow di nga gëm li muy wax. Day am ci ay nit di nga gëm kii li muy wax. Te bu waxee ci yow nit di ko dindi. Te mun naa ba pare yow Waxuma la waxu, mais dalay rey, humilier la ba nga dee.
Doo wax.
Parce que bu dee ci alxuraan, wax bu mu wax dina indi dalil bi. Bu dee ci anglais, wax bu mu wax anglais la koy waxee. Bu dee ci français, wax bu mu wax te da koy benn bennal teyu ko. Moo tax booy bu xeex bi day am ci ñoom lay metti, mais du metti ci moom. Te kenn mënul ci moom dara. Xam na ay droit am, xam na li muy wax. Voilà, moo tax nag xam
Kon est-ce que nekkul waa ji moo def erreur c'est parce que tamit waruñu woon toll foofu menacé?
Non, man kay xaw ma sax kan la ci joteel, mais ménage Cheikh Ahmed Cissé bu dee booy ñu ngi koy def, buñ ko def dañuy yàqal seen mbër. Parce que au lieu moom mu dal ci waa ji ko wax, ca mbër ma la jëm. Li ma xam naa ko de, ca mbër ma lay dem. Te bu demee ca mbër ma, lu ko neex lay wax te doo ko dindi, te mbër ma du ko tontu. Non, man kay wax na moo tax ku bañ mu wax mbërëm dara, di nga ko bàyyi.
Xam nga waa ji de, parce que nii la ko waxee de, ni nga ko waxee nii la ko waxee barki dem si live am.
Cheikh Ahmed Cissé, xam nga laa ko dara suivre ba muy sol mbaxane mi. Boobu dóoraguñ ko sox Kaolack.
Loolu yàgg na kon.
Barke alxuraanu karim. Barke Seexu Tijaan laa ko dara suivre. Man leen nit ku am xam-xam ngi nii. Parce que fasaaxa lay waxee ak xam-xam bu weex da nga koy déglu. Barke yonente Yàlla Muhammad, bu Yàlla bu ma daan tamit laa ko dala suivre. Ba biñ koy dóor Kaolack, biñ koy dóor Kaolack nag noonu la ma méttee. Parce que bañ ko dóoree dañ ko tooñ. Dañ koo tooñ. Parce que tax li tax ñu tooñ ko, kooku dafa taxaw daan ni diw mooy falu nanga mu jaaraat ci rek. Mais Sénégal ba Sénégal lañ nekk. Ak yeneen ak yeneen.
Waay, doy na waar, mais en tout cas combat bi, mais nag combat bi nag am na ñu si bëgg a cere ji, am na ñu si commencé xëpp suuf de waa CEDEAO seen texte bu ñu génnee ni dañuy sanctionné Siteu.
Waaw, loolu maa ngi koy dégg Ouzin, mais Yàlla bu mu am. Bu amee tamit nañ bàyyi ba mu pare ñu doog ko teg section yi. Parce que promoteur bi, bailleur bi tey moom def na ci liñ ci war a def, sponsor yi ñëw nañ, mbëri jeexal nañ, Balla Gaye jeexal na, Siteu jeexal na. Balla Gaye lim def ci préparation bii nii, man li ma xam, musu koo def ci préparation. Kon defe naa am na fu mu bëgg yóbbu carrière am. Siteu waxi noppi, kenn ku ne xam ne ni moom tamit jeexal na. Mbëri ndaw yi nag ñi ci war a bëri sax maa la waxi noppi.
Loolu moom sama waa ji Cheikh Abdou dina ci taxaw. Loolu moom mission Cheikh Abdou la. Cheikh Abdou, loolu sa mission la. Waaw, loolu moom bàyyi na koog yow quoi. Aziz bàyyi dama la gis Cheikh Abdou. Waaw, mu teel a gis mu teel, waaw, Cheikh Abdou Bara Dolly mu teel a gis Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñu jël ay yow gisal Cheikh Abdou rek, Cheikh Abdou dina ko lijjanti. Non, Cheikh Abdou dina ko lijjanti di. Non, dina ko lijjanti.
Loolu foog ay pexe jaar fa de.
Dina ko, Cheikh Abdou dina ko lijjanti. Man ci loxo Cheikh Abdou laa ko teg. Parce que li tax ma wax loolu, Cheikh Abdou bu duggoon suñu làmb ji, amu ci moom soxla.
Cheikh Abdou Bara Dolly.
Waaw, bu dee Cheikh Abdou Bara Dolly, bu dee day politique rek, moom na politique rek, parce que man ku dul war a saa du wax ci moom ci politique. Parce que seen projet dama koo gëm. Nekk ci bi méttee nag, ma nekk ci ba tey. Ku dégg may wax di nga ne kii yoon la muy wax, parce que ba wax méttee lay wax. Kon defe naa ñaar yooyu su ma ci waxee rek war naa ci wax. Mais bu ma waxee ci Cheikh Abdou Bara Dolly, ku dul man sax di nga nekkaat ci ginnaawam, ndax fi mu laal la mbëri soxla nañ jàppale. Voilà.
Soxla nañ jàppale. Voilà, mais mu ñu daaneel te dugg ñu si wàllu politique. Ousmane Sonko dafa am benn wax bu mu wax barki démb. Mu jógee Chine. Wax ji nag jur na débat, mooy